Ahmed Fall ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom la seqal kuréel bi yépp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di nuyu sunu wayjur wi di sunu soppe Serigne Moussa Gueye Xasaayid, jaarale ci moom nuyoo ahlu xasaayid yépp. Di sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne moo nu mayaat ñu dellusiwaat ci béréb bi, ci bis bi nga xam ne waxtu wu nekk bu jubsee mbokk yi tànn ci ay jataay, tànn ci ay tomb yu am solo ngir nu di ci fàttalante. Ni ko Serigne Moustapha waxe nag, tomb yi nu tànn ñaar la yoo xam ne lu ci nekk mën na nekk ab yóbbal, muy nafaraat ak fàttaliku dundu Soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso, waaye it fàttalikuwaat, nafaraat, waxtaane sa def ci dundu Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin. Di am mbégte bu baax nag ci jataay bi ak liggéey bu am solo bi nga xam ne bépp taalibe bu fi teew di xalam ak fàttaliku, da nga am yëg-yëg bu rëy boo xam ne danga ko yëg ci xam ne sunu boroom fay na ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul la ko taxoon di jóg, taxoon muy génn di jàmmaarloog nooni lislaam yi. Àdduna wane na ko lu leer ci ne Yàlla la mu daale woon ci képp ku ko nekkal mu nekkal la, wane na ko ci Sëriñ Tuubaa bu baax a baax. Ndax tey jii ay taalibeem ak i njabootam ñu ngi dox di daagu ci biir dëkk bi di waajal ñaari rakkan yu mu julli woon ci kanam gouverneur ci bis bu tar, bis bu jafe, te ñu ko doon jubloo gàllankoor tey seen ñooñ nekkuñu fi. Kon loola wane na fay gu Yàlla fay ku tedd ki Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Tomb bi ñu tànnaan nag muy waxtaane Soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso, waxtu wu ne dafay yàlla di war nuy gën di fàttalee ci jigéen ñi ak ci ndaw ñi. Te buñ leen dee fàttali, wutal leen ay delluwaay yoo xam ne mën nañu caa delluwaat, roy ca seen dund ya, doon ko ne kenn mënu leen a jot, waaye roy roy gi nga leen di roy mën naa tax boo leen mënta jot it nga raw sa maas. Rawatina it soxna su mel ni Soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso ci dund gu fees, dund goo xam ne gàtt na ci zaahir ca yàq, waaye dund gu gudd la, ndax ba léegi aw turam ak i jëfam mi ngi sax, te waxtu wu nekk it suñ boroom di wone dayo bi nga xam ne am na ko ci àdduna bi, ndax dëgmalu nit ñi ci moom, ci sopp ko, di ko tuddee doom, di ko roy, di ko màggalal. Loolu lépp la ko waral mooy nekk gëm nekkoon ca la ko war, ca digganteem ak boroomam, waaye digganteem ak ka ko Yàlla boole leen Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali, digganteem ak ay njabootam ci taxawu leen, waaye digganteem ak ay dëkkandoo. Soxna soosu nag aw turam dafa àtte ay jëfam ak meloom, ndax moom turam liñ ko sàkkal tànnal ko ko mooy Soxna Mariam. Mariam moom nga xam ne mooy yaay Seydina Isa. Bu ko tuddee nag, bu tuddee noona ba noppi, aw dakkantalam wala jëfi boppam may ko tey tur woo xam ne buñ ko tuddee moo ëpp ci liñ koy wooyee ak niñ ko tuddee, muy Soxna Jaara. Te loola moo di Jaaratullah, muy jigéen joo xam ne dafa dëkkaale ak boroomam subhanahu wa taala. Mu di koo xam ne dund gu rëy gu fees googu mu doon dund, li dund gi di gàtt gàtt, saxuloon ci benn béréb, ndax fi mu feeñee jamono ak fi mu tàmbalee ab liggéey ak fi mu wàccee ab liggéey, ay ñetti jamono la wala ñetti béréb la yoo xam ne yu wuute la.
Ndax mi ngi feeñ jamono ca béréb bu ñuy wax Mbusoobe ca Jolof, nga xam ne ci atum 1833, waaye tàmbalee ab liggéey nag ca Mbakke Bawol. Kon ñëw na Bawol, waaye wàcce ab liggéey ca Saalum, te moo di Poroxaan. Kon day mel ni ñetti béréb yu wuute fi mu feeñe, fi mu tàmbalee liggéey ak fi mu wàcce. Mu di koo xam ne it ba mu feeñee rek dafa dëgmal boroomam, yittewoo xam-xam, teel a wattu alxuraan, ndax way juróom wu jigéen wu baax wa soxna Asta Waalo, kenn ku ne xamoon ab cëram ci alxuraan ak xam-xam. Loola ku feeñee ci keppaaram ak way juróom wu góor, loola mën naa jur yittey xam-xam bu daje ci yow. Waaye mu nekk koo xam ne moom soxna Jaara ba mu feeñee rek dëgmal Yàlla mu nekk yitteem. Lan moo tax jëfam jooju barkeel? Mooy lépp dafa Yàlla kese. Mu tax mu jox jigéen wàccuwaay boo xam ne tey ci suñu gox bii bu ñu tuddee jigéen rek mu nekk ndam lu rëy ci moom, te turu soxna Jaara woowu mën naa yóbbu loola. Te ku ne xam ne ne jigéen njëkk lislaam di ñëw doye daloon nañ ko lool, suufeel ko lool, ginnaawalal ko. Lislaam a teggi tooñ googu ci kaw jigéen, jox ko wàccuwaay bu rëy bu mu am. Kuñ masa xabaar ne ko sa soxna yeewi ko na waaye jigéen la, la ngay jëkk a def mooy ñëggal sa kanam mer ndax bañ a dégg baatu doom ju jigéen ji. Ñenn ñi la ñuy waxtaane mooy fexe ba jël doom ju jigéen jooju doyee dal ko baa ñu gas ko suul. Doom ak can dee su ko taxawu. Kon jigéen lu ñu néewaloon doole la, rawatina sax ci li ñu tudde al mujtama al arabi, mooy société arabe bi. Jigéen lu ci néewoon wàccuwaay. Ngir nag tegtal yee ma la jëkk wax, boo ci delloo ci alxuraan fekk ko ca wa isa bushira ahaduhum bil unsa salla wajhuhu muswaddan wa huwa kasim ak yatawaara min al xawmi min suui ma bushira bi. Kon alxuraan nu nettali fañ tegoon jigéen bu njëkk ak nañ ko doyee dale woon. Xanaa kon wa isal maw'udatu su'ilat bi ay danbin qutilat dana ca tegtale koo xam ne day juddu rek nu gas ko suul ndax bañ am doom ju jigéen. Bi lislaam ñëwee nag teggi tooñ googa, nga gis ne jigéen moo njëkk a tàbb ci lislaam, ndax Sayyidatuna Xadija ku ne xamoon na taxawaayam, waaye it mbooleem yaay jullit ñépp seen taxawaay ci wetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam dana ginnaaw soxna Xadija mooy ki ca jiitu jëkk woote bi ak bi woote bi ñëwee melokaan yu mat yi nekkoon ci moom. Loola nag boo ko dee topp la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne al maratu saaliha xayrun min alf rajulin xayru saalih. Sallallahu alayhi wa sallam nee na jenn jigéen ju baax moo gën junniy góor yu sàggan. Suñu borom it saxal ne kon jigéen gën waree su ko beccingal doye dal, ndax Yàlla mi bind góor moo bind jigéen. Ba muy wax ci alxuraan di addu, dafa wax ne yaa ayuha nnaas inna xalaqnaakum min dakarin wa untha wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarrafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Yéen nit ñi, maa leen bind def leen ay góor ak jigéen, kon ñoo yem ci al insaniya, humanité naturelle. Waaye it noonu lay faye aji góor ju jëf lu baax, noonu lay faje yi aji jigéen ju jëf lu baax. Man amila saalihan min dakarin aw unsa wa huwa mu'min. Kon loolu day tegtale ne ku jëf lu baax, moo xam muy góor wala mu jigéen, borom bi dana la fay. Kon l'islam présenté nañu jigéen ñu baax ju am wàccuwaay, waaye soxna sii nag moom day ku ca beru koo xam ne léppam dafa nekk kiimaan ndax melokaan wuy boobu maam. Soxna Jaara moom nag boo ko bëggee xam bu baax, delluwaatal ci portele bi nga xam ne Cheikh Mouhamadoul Bachir Mbacké Xaadimu Rasul andi na ko ci Minanul Baaqil Qadiim.
Daf ko indi laf woo xam ne da caa jàngale loo xam ne lépp tënk na la muy gàtt gàtt, boo ko saraa doy na sëkk ci ab dund. Mu ne Soxna Jaara dafa nekkoon koo xam ne saalixa la, mooy jigéen ju sell la woon, kook diine la woon, ku fegu la woon, ku sàmm la woon. Cheikh Amadou Bachir nee na Soxna Jaara ku jébbaloon Yàlla boroomam léppam la, ku taxawoon ci wartee fi diineem la digganteem ak boroomam, waaye ku taxawoon nag ci wartee fi digganteem ak ka ko Yàlla boolee loon muy Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali. Waaye mu dolli woon ca nag ne daa caa boole woon am yitte ci taxawu ak njabootam. Wa kaanat turabbi awlaadaha ala almuruati wa tahaarati wa diin, wa kathiran ma taxki alayhim xikaayat salihin wa taqul lahum min da'bi salihin qiyaamu layl. Mu ne da daan yar njabootam ci mbañum rus ak diine ak laab. Mu ne bari woon na lool nag lu mu leen daan nettali nettali gaa yu baax yi, naan leen gaa ñu baax ña di lañu leen nawe woon mooy taxaw guddi di wéetal seen boroom di ko jaam. Sëriñ Bachiru tekki ne loolu sax moo tax jële naa ci ku wóor mu wax ne sëriñ bi looloo tax loolu la teel a dégg ba bu guddi masaa jot, bu nit ñi fatoo, moom day taxaw ci ab ëtt bi ba fajar, te booba sëñ bi sax dalagul jàng ci zahir. Kon yitte yi taxawaay boobu soxna si doon wax taxoon na mu am yitte ju mel noonu ak doxin wu rëy woowu mu doon dox. Mu nekkoon koo xam ne it nee na ku néew lum daan fatu la ci ak guddi ngir jàng Alxuraan la daan def, waaye nag liggéeyu këram it la ko ca waroon lépp, taxawaay ba mu ca war a taxaw noonu la ko doon def. Moo tax am na ci borom xam-xam yi koo xam ne ba muy portale Soxna Jaara di ko wone, andi na ko ca melo wa gën a mat te gën a rafet. Mu ne soxna si day am na ay màndarga, am ay jikko yoo xam ne nëbbuwul ci kenn. Lahal alaamaat laa yaxfa ala ahadin. Yan mooy jikko ya? Sawmun, salaatun, du'aun, suma istixfaara. Mu ne kon loolu mooy tegtale le Cheikh Abdoul Bachir waxoon ne dafa nekkoon jaamu Yàlla. Gis nga yim njëkk a tudd yépp loolu lay dellu, mooy ku mënoon a julli la. Dañuy wax ne soxna si boo boolee ay naafilaam ak julli farataam sax mën naa taxawee 50 julli. Waaye it doon koo xam ne day woor, di ñaan Yàlla boroomam, waaye saxoo nag di jéggalu. Boole ci yenn jikko nag: sabrun, xayaaun wa axlaaqun muhadabatun, taybul kalaami wa ma bil xawli min kalaam. Mooy ku mënoon a muñ la, te muñ ku ne xam na ay maqaama yim am. Muñ ci am bañ a bew, muñ ci ñàkk, muñ ci topp Yàlla. Mboolem maqaamaat yi muñ làmboo yépp, Soxna Jaara da ko làmboo woon. Ak muña mën a muña ma tax daawul jàmbat, ak mënoon a muña ma tax la muy boole liggéey ba ko war yépp ca këram, mu boole ci taxawaayu ab sëriñam, ab sangam, Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali. Doonoon koo xam ne it ku bari woon kersa la, ndax boole na ci kersa. Te Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: inna mimma adraka min kalaami nubuwati al ula, fa ida lam tastaxi fasna ma chita. Nit ki daal boo amul kersa, na seet lu ko neex mu def ko. Kon kersa mooy diine, diine mooy kersa. Soxna Jaara ku amoon kersa la. Waaye nag axlaaqul muhaddaba mooy jikko yu rafet yu mat. Te jikko mooy diine, diine mooy jikko. Bu ñu waxee jikko ju rafet mooy diine ju rafet, mooy diine ju mat. Ndax Yonent bi alayhi salaatu salaam ba muy wax dafa wax ne: innama bu'istu li utammima mahasin al axlaaq, innama bu'istu li utammima makarim al axlaaq. Kon li ko andi woon mooy jikko yu mat, kon diine ko andi woon. Kon ci ngay déggee ne diine mënta mat te jikko matul, waaye jikko mënta mat te diine matul. Te diine yi diine jigal yépp Nga di ko jëf, jikko lay defar. Julli day tee def lu ñaaw, jikko la. Koor day tax a ragal Yàlla, jikko la. Lu ci nekk ci ay jëf la muy jur mooy wane ne jikko ju rafet lay doon. Jikko ju rafet nag, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na li gën a diis ci balance su jaam bi ëllëg mooy jikko ju rafet. Lan mooy jikko ju rafet? Mooy njekk, baax. Njekk ci boppam, baax ci boppam mooy jikko ju rafet. Yonent bi bañ ko laajee lan mooy njekk, dana al birru husnul xuluq. Njekk, baax mooy jikko ju rafet. Kon bu nit jikkoom matee rek, mi ngi ci njekk, mi ngi ci lu baax. Soxna si nag jikko yu mat la amoon, ndax jikko ju rafet ji moo tax mu mën a jëflante ak la ko boroomam digal, waaye mën a jëflante ak mbindeef yi ci ay teggin, ci ak muñ, ci yar, ci ak dal, waaye ci yitte ju rëy. Boole woon ci ca jikko yooya mu tudd ca taybul kalaami, mooy wax ju teey, ku teeyoon ay wax la moom soxna Jaara. Mu ne wama bil xawli miksaara, waaye ay waxam sax bari wutoon, ku néew ay wax la. Te ku ne xam na lan njariñ la làmboo néewi wax ci lu amul njariñ. Yonent bi alayhi salaatu wa salaam nee na man samata naja, képp ku noppi mucc. Nga xam ne lu am solo la mu nekkoon ku néew ay kaddu moom soxna Jaaratullah. Mu ne bokk na ci jikko yi ko Yàlla mooñe woon mooy soxna si, mooy ku daan taqoo ab néegam la, talaazumul bayt xawfallah bariha bi taatin wa ibadatin wa askara. Moom day foo ko mas a fekk bu nekkul ca liggéey ba ko war, ma nga ca néegam, waaye lan la fay nekkee? Jàng alquran. Lan la fay nekkee? Ay nawaafil, ay adkaar. Bu guddi gi jotee nan lay def, ak bu bëccëg gi def jotee nan lay def? Mu ne alaylu qaa'imatu wal yawmu saa'imatu turaqibu rabb ijlaalan wa ifqaara. Bu guddee muy taxaw di nafila, ku mënoon na nafila la moom soxna Jaara, waaye nag bu bëccëgee muy woor, boole ci di fuglu boroomam subhanahu wa taala. Waaye tu'ti wa tut'imu miskinan wa saa'ilatan tuwassilu rahma ixfaan wa izhaara. Doonoon ku mën a joxe aw ñam di leele, di dimbale way ñàkk yi muy miskin yi, waaye it di jokk ak bokk ci lu nëbbu ak ci lu feeñ. Loolu ci jikko yi ko Yàlla defaloon la moom soxna Jaaratullah. Rafet jikko googoo tax ñu wax ne daana wut lu ay séri lënk ràbbulu ko. Buñ ko ràbbee ba indil ko ko, moo koy joxeel boppam, waaye ku mu ko jox danaan la soxna Anta Njaay la ko jox, muy way juru Cheikh Sidil Muxtaar ak Sëriñ Afiya. Nga xam ne jekk jikko jooju moo tax moo koy joxeel boppam ba noppi wax ne soxna Anta la ko jox. Ku gis soxna Anta boo koy sant na ko Mbàkke yére yi rafet na, mu ne xam naa loolu Mariama Bousso. Loolu jikko ju rafet ak mën a jokk moo taxoon mu nekkoon ci doxin woowu mu doon dox. Nekk koo xam ne it li Sëriñ Moussa ko wax radiyallahu taala anhu, day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam ak topp Yàlla bu wér, Maam Jaaratullah. Ndax topp sa boroom day war téef, ndax moo tax Yàlla sàkk jaam bi wàcce ko ci kaw suuf. Waaye jigéen nag da koo digal bu toppee boroomam mu topp boroom këram. Moo tax Yonent bi alayhi salaatu wa salaam wax ne jigéen de bu jullee waxtoom, woor weeru kooram, sàmm pëyam, topp boroom këram, dañ koy wax bu ëllëgee tànnal ci bunti àjjana yi bu la neex nga tàbbi ci. Loolu la alayhi salaatu wa salaam wax: ida sallat al maratu xamsaha wa saamat sahraha wa xafisat farjaha wa ataat zawjaha tadxulu min ay baabin shaat min abwaabil janna. Moo tax kon day boole topp ndigal ak topp ab sëriñam. Kon gis nga ne topp ndigal googoo tax mu nekk taxawkatu guddi, nekk ab woorkat, nekk ab berukat ci di tudd Yàlla waxtu wu nekk. Waaye it mu boole ca nag jikko ju mat jooju ko Yàlla mooñaale, soxna su bari sutura te am worma, mooy soxna Jaaratullahi Maam Mariama Bousso.
Ndax war ma jooju ak sutura si moo tax ku mel ni Cheikhul Khadim ak li ko Yàlla jagleel ci ay sañ-sañ, képp koo xam ne jaar na fa yow boo dul borom mi mbóot rek lu bari mën naa xew. Waaye nag bokk na ci li Cheikh Abdoul Bachir di wax ne bokk na ci ay mbiram mooy nëbbu mbóot, nëbbu secret. Ku amoon secret la moom soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso. Waaye it wan doxalin la daan doxale. Maam Samba Jaara Mbay nee na ci xasida gi mu ko doon tagg, nee na soxna Jaara day ku sell askan la, ku teddi melo la, ku mat jikko la, ku daan rafetal la ci képp koo xam ne day ñaawal jëme ci moom. Mu ne waaye nan la daan nekkee aw nit, rawatina ay mag. Mu ne bu jamono yi sedd ma saa ñëw, soxna si ci boppam day wut mat, wut ñam wu neex di ko jox mag ñi. Bu jamonoy tàngoor ñëwee mu wut ndox mu neex mu sedd ba noppi wut ay wupp di leen jox. Loolu melo la woo xam ne soxna si làbboo woon na ko. Waaye boole ci nag jikko jooju ko suñu borom jagleel ci aw doxinu mag ci biir ak bitti, mu fexe ba mbooleem lu nekk bëgg-bëgg wala yitte sëñ Mbàkke Mor Anta Sali mu di ca taxaw. Da ngay dégg ñu ne téye na aw sakket Yàlla ci taw ci moom, daanu na ci ab teen, lu nekk def ko ngir lan? Dégg ndigalul ki ko Yàlla boole. Moo tax bindkat bii ba mu cay jeexal dane tilka safiyatu ardallah sumataha dunya wa uxra bi alaanin wa israra. Nee na soxna su sell si Yàlla gërëm na ay jëfam adduna, gërëm na ko alaxira, te adduna leer na fi nañ ñi, ndax defe naa bokk na ci ñi ëpp ay turandoo ci adduna moom soxna Jaaratullah. Te boo demee ci Poroxaan tey fekk fa jàngukaay boo xam ne barki démb rek fanweer ak nangam mokkal nañ alxuraan, nga xam ne mooy bàjjan bi nga xam ne moo warlul ay turandoom wattu alxuraan. Te li gën a néew 18 millions par mois daara ji dana ko dund, waxuma par at, par weer. Nga xam ne doo demee Poroxaan ñu warlul seenu njàngoor lépp. Tey musaabaxaatul xuraan yi ngay gis yépp, ñaata concours yi alxuraan ñoo am, ñu ne ñi ca jiitu daara yi Maam Jaara lañ jóge ca Poroxaan. Kon loolu payug Yàlla la goo xam ne du dakk melokaan wu nekk. Loolu it jëf ju réy jooju mooy gërëm gi ko Yàlla gërëm, te Yàlla bu la gërëmee ngërëm la la koy màndargaale mooy barke balay topp ci la ngay jëf moo koy wone moom soxna Jaara. Bis bii nu koy fàttaliku it nga xam ne saa yu ñëwee ñu ne màggalu Poroxaan, xoolal ni muy dundee, te xoolal keroog bi mu génnee àdduna fañ ko denc, mu nekkoon àll bu sori boo xam ne dem fa jafe woon na, waaye keroog bi mu génnee àdduna Sëriñ Mbàkke Mor Anta Sali dafa teg loxoom ci bammeel bi wax ne giñ naa ci Yàlla fi alxuraan lañ fi denc. Lu tax alxuraan lañ fi denc? Mooy li alxuraan digle lay def, te ci alxuraan la daan xëy, ci alxuraan la daan gont. Loola nag feeñ na ci doxin wi nga xam ne soxna si doon na ko doxe. Waaye mu nekkoon koo xam ne ku réyoon ab cër la, réyub cëram defe naa bu ñuy nettali histoire Sëñ Tuuba ci tukkib géej gi am na ci ñaari point yoo xam ne tudd nañ ca soxna Jaara. Benn bi Cheikh Abdou Lahad Mbacké nettali na ko mu wér, ñépp dégg ko. Benn bi Serigne Moussa Ka bind ko ci Saw Sakuur nettali ko, te mooy keroog bi ñu ko tàmbalee ci néegam boobu ci Ndakaaru, muy bi mu jógee fii ci Ndar dem Ndakaaru. Loolu keroog bi ñu ko tàmbalee ci néegam boobee la muy xat-xat, sëñ Moussa Ka nee na soxna Jaara fekk na ko fa di ko ñaax, di ko dolli ay laar. Te loola ñaata at la kon loola ci baatinu cërub Yàlla boo xam ne am na ko. Ak ban ko tàbbalee ca bënd googee muy waxee radama rabbi maaxul yu xafar di darari wa saanani an man kafar. Te chef daal di wax ne amul lu may am ko jàpp ci waggam na ko doxal ñii dañ lay yàqal ba mu geesoo muy soxna Buso ndeyam. Kon borom cër la boo xam ne bu yaatu la moom soxna Jaaratullahi maam Mariama Bousso. Waaye it sëñ Moussa Ka nettali ci loo xam ne boo ko doon wax mooy dëkkandoo ju mat ju rafet. Ba mu waxee ne Waxtu ci jikkoog jëf, saa yu waxtu julli jotee jàpp lay jëkk a waajal. Saa yu jullee ba noppi dana def ay askaaram, te loolu mooy ñaan gii ñu doon wax ak istixfaara bi nga xam ne moo doon def. Door a jóg nag ñim dëkkal moom mu dem nujji leen, waaye du ca yem de, bu waree buub buub, bu waree root root. Sëriñ Sadeex Bousso, yàlla na ko Yàlla dolli leer, moom sëñ Moulaay Bousso, moom sëñ Mbàkke Bousso, nettali na ma ca Gede ne soxna Jaara daana roote ci teen bi jëm ci kër gi, donga yi di ko njooloo ba ndox mi jeex, waaye du jàmbat, day delluwaat ca teen ba di root ba feek donga yi noppiwul, moom li muy def du ko bàyyi, ngir jikko ju mat li nga xam ne nekkoon na ci moom. Dégg nga waykat bi nee na soxna Jaara bu aayee donga yëppay rakkaaju, dañ garab yi di dóoru waaye kenn du ca gaañu. Lu tax?